Fatun malakiyatun.
Serigne Mohamed Seck daf fi am kàddu bu mu bëgg a rotal, bu ko defee rek moom la ñuy woo mu ñëw. Waaye yaa ndumbe itam moom itam yaakaar naa ne sunu yaay la, dinañu comprendre bu baax ak délégation bu mu àndal yëpp. Serigne Mbaye Mbuub ma ngi noonu di rakkam ak ñi mu àndal ñëpp. Yaa ndumbe moom itam bu mënee jege si rek ci kaw mu jege ci Serigne Mohamed Seck.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Sëriñ Canaba Baay Sëriñ Asan Seck, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñi ci jotaay bi, di leen ziyaara, di ci jiital sunu waajur Sëriñ Màgget, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. Waaye di nuyu sunu beneen waajur di Sëriñ Pape Mor Gueye, ñi ngi koy ziyaara bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Yal na Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu ñi ma àndal ñépp, ñu bàyyeekoo Canaba, gunge ma ci cër bi nga xam ni moom la ma Maguette Diop jagleel, te cofeel rekk lal ko ak mag ñi ngir Yàlla ak yonent bi. Sëriñ Maguette, ñi ngi lay jaajëfal bu baax, noo ngi lay ñaanal, ndax mboolem ñi ma àndal jóge Canaba ñépp, ñoom ñooy man, man maay ñoom. Te su ma leen limee damay jël temps bi, te lu ñépp bokk loo ci am war na laa doy. Waaye Sëriñ Mor si rek laa ciy génne, mu yóbbaale géew ñu ci des, di sëtu Cheikh Seydi Hadji Malick, di sama xarit, di sama soppe, mi ngi nii toog ci sama wet, soññu ma benn yoon. Waaye sëñ Maguette, li ñu lay jaajëfale rek, waxoon naa ko, sëñ Maguette dafa fexe ba woote bis boo xam ni ñun ñëpp dañoo ànd, ñun ñëpp Maguette daf ñoo génne ci ngunu loo xam ni dañu cee lënkëñ, waaye Maguette fexe ba génn nañu ci ngir bëgg ñu gën a sopp yonent Yàlla Muhammad. Kon Maguette, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla suturaal la, yàlla na Yàlla yokk la. Waaye mu jëlaat tàkkusaan gi jagleel ko Sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na, nekk sunu wayjur. Sëriñ Madické jagoo na lu ëpp lii. Waggar gi Sëriñ Madické waggar boppam ba ak dundam ci li ma xam, kenn mësu koo dégg ci loo koy xebete baa nga gis ko, moo xam tariixa bi la walla ci jëmmi boppam, walla loo koy xebete ci tariixa bi walla ci askan wi. Kon kooku yayoo na ñu duppe ko bis bu dey nii. Kon yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Sëriñ Maar, yaakaar naa ni Sëriñ Madické moomu mi ngi fi bàyyeekoo kañ? 19 février 2015. Sëriñ Maguette Baye Mor, ina fataxna lakka fatxan mubinan, ñaata xaraf la? 19 xaraf. Iza jaa nasrullahi wal fatxu, ñaata la? 19. Wa yansuruka allahu nasran azizan, ñaata baat la? 19. Kon loolu la ko Yàlla jagleel. Yàlla nañ njiglaayam, waaye Yàlla nay sunu njiglaay. Waaye yéen jeunesse bi, Pape Mor Gueye sunu wayjur, maa ngi lay seedaloo di ko dénk ndaw ñi, Rawatina taalibe Thiénaba yi. Saa bu nu xëyee gis sunuy nawle wala gis sunuy moroom yu am ay gët, am ay nopp, am ay tànk, jekku àdduna, dara manqué wu leen. Nga xëy xëy rek Yàlla téye say bët, nga xëy xëy Yàlla téye say nopp, baa nga xëy rek Yàlla téye say tànk. Te moo ne ndaw la ñuy doon de. Ñun nag Yàlla xajuñu ay bët, xajuñu ay nopp, xajuñu ay nopp, xajuñu ay tànk. Kon sunu gët yi lépp luñ ciy xool nay lu Yàlla gërëm ngir bàkke Seexu Thiénaba. Lépp luñ ciy wax nay lu Yàlla gërëm. Lépp lu ñuy dégg sunu nopp yi nay lu Yàlla gërëm. Lépp lu ñuy dox nay la Yàlla gërëm. Lépp lu ñuy xalaat nay lu Yàlla gërëm ngir jëmmi Yàlla. Maa ngi leen koy dénk, di ko dénk njaboot gi. As gor nag di nit, di jullit, di nit ku baax, day roy ab nawleem ca la ko Yàlla may xañ la ko, baa la ko Yàlla xañ may la ko. Jamono bu ne saa bu nu xëyee Yàlla dénk nañu ay njaboot, waaye am nañu ko xañ. Kon njaboot googu nañ leen xiir ci tariixa bi, xiir leen ci diine, xiir leen ci ngor, ndax loolu la sunu maam jihaati woon. Li xale yi wax fii magom lislaam la, mag mu Yàlla gërëm la de. Borom karaw lu ñuul du fawee alalam, borom karaw lu ñuul du nos ci alalam, borom karaw lu ñuul du dóor boole kook ay dox, ay wax, ay jëf lu Yàlla gërëmul. Ëllëg boo dajeeg sunu maam yawa ak moom ak Yàlla. Inna salaamallahi wa rahma wal baraka wal minnata minallahi aleykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah kon.
Macha Allah, ñu bëgg sunu yaay Ndumbe Mbuub, moom mu nga xamante ne moo nekkoon marraine daaw bi, ak sunu mag Alaaji Góora Sugu mu bàyyi Momar Sugu, ñoom ñëpp ñu ñëw parce que temps bi jot na, ñu décorer leen incha Allah. Bu ñu paree jox kilifa yi ñu ñaan incha Allah rabbi. Bismillah, Seynabou Diop kàddoom su ma juumul incha Allah rabbi xëy na Baye Ndiaga Diop la koy jox. Sunu yaay, est-ce que nga mën yëg?
Mbokk yi, tàccu leen sunu yaay Ndumbe Mbuub, dañ koy décorer, dañ koy décorer te ku ko mérito la. Kon nañ ko tàccu bu baax a baax a baax. Suñu yaay Ndumbe Mbuub moo nekk noonu.
Sunu yaay ñu ngi jégalu bu baax. Baye Assane, kontaan nañu. Sëñ Cheikhou, ah nañu temps bi di xaw nañoo xoj te fi mu ne nii. Ah, tàccu leen lii waay, tàccu leen lii yaay booy ñëwal nii, tàccu leen lii, macha Allah, yaa ko moom. Ngeen dimbali ñu rek temps bi ndax bëgg nañ fi ñëwaat. Góor a jox ko kol bi, jox ko kol bi, macha Allah, yaa moom sa kol, macha Allah. Alaaji Góor a Sugu anamo, voilà, ma dajal Alaaji Góor a Sugu. Ah waaw, gannaaw ñoo gën a bëgg. Kii sunu mag la, bokk na ci ñi nga xamante ni ñooñu njëkk a gëm, ñooñu njëkk a gëm di def alalam ci ñun. Góor a mënuñu la fay, di taalibe Serigne Pape Seck Mourtada bu wér. Lépp lu Serigne Pape Seck xewle moo ci mën. Tàccu leen ma ko bu baax a baax. Li may wax nag waa kër Baye Ndiaga Diop xam nañu ko, macha Allah. Alaaji Góor a yaa ko moom, xeeb nañu ko lool, macha Allah, xeeb nañu ko lool. Avec la complicité de Papa Ndiaye baax yaay couture moom ñëw lii yëpp, macha Allah. Bu ko defee kaddu Seynabou Diop, ani Baye Ndiaga bu dee moom moo ko yor, ñu rëppatal mu joxe kàddoom. Seynabou nag suma mag la, suma mag la, ñu bokk ndey ak baay, ñu attan lu bëri ci man, moom ay Samba Ndiaye, Khady Diop ak Aram Diop. Ma bëgg ngeen tàccu ma njabootu Baye Ndiaga Diop yu jigéen ñëpp. Lu ma mën ñoom ñoo ma dooleel, lu ma mën ñoom ñoo ma dooleel. Bu ko defee ngeen xam ni soxna Astou Balla Seck Ousmane, soxna Astou Balla Seck Ousmane, lii ma def nii fa tabarakallahu, xam ngeen ni rafet na, jekk na, taaru na. Moo ko joxe ak xaalis bu takku, macha allahu rabbi. Ibrahima ci délégation am la bokk. Yankoba bu gaawee ñu may sunu yaay ji.
Day gaaw, day gaaw, ku def lu baax am lu baax. Seynabou jàmbaari jigéen ñi, femme battante, ñaq tedd lay dunde. Sant Yàlla, julli ci yonente bi, ñaanal yaayam ji Yàlla na fi yàgg te wér ak baayam bu baax bi. Ku am sa mag wàcc ko, gis ko am magam téye ko, mu lay ñaanal Yàlla na nga yegg ni yoon. Kii ma yor 40,000 la. E ana ñu sopp Seydi Aboubacar.
Mun ñang mu Sëriñ Babacar Sy ngi ne toog. Seyna mu ne mu ngi ñaanal bàyyi mu yàgg fi te wér. Daa jël ma kii ne kii 40,000 la ne moo ko def ci Seexu Cene ba bégal la ko ci bis bi. Ma bëgg ñu tàcc soxna Seynabu. Waa Seynabu, waa ma ni bii moom maa baax na de. Yàlla na Yàlla barkeel ne boole koog nag ne nit ki da nga koy bégal ci li mu bëgg, nit ki da nga koy bégal ci li mu fonk. Nu ngi ñaan Yàlla na nga barkeel. Taalibe Cheikh, Yàlla nañ la dégg fu ñu déggoon sunu sëriñ bu baax bi, Yàlla nañ la fa dégg. Ne kontaan na ne Alaaji Maar Diop kenn mënu laa fay. Alaaji Maar marraine yëpp bu nu defoon ni kii réew mi toj de, fii toj na. Alaaji Maar, jërë ngeen jëf. Soxna Seynabou, ah déggal sama rakk jaa ngi nii.
Macha Allah, yaa ndumbe, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi. Salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ci bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi leen di siyaare bu baax nag, di leen balu àq te di leen baal, tey ñaan ci Yàlla mu boole nu jéggal. Ñaanal naa ko fi daaw jéeg, dinaa ko ñaanaat. Alaaji Màggat, sa bis bi yal na gën a yokk ci barke Madiou. Yal na la Yàlla taxaw te sàmm la, yal na Yàlla lafal la cat, ndax yoon wi nga jaar képp kuy jullit bëgg nga fay jaar. Kon ndokk bi la Yàlla baaxee. Dégg nga ñu ne ku màgg gërëm mbaa nga xarab, ku màgg gërëm sa ndey mbaa nga xarab, waaye foog naa ne da nga gërëm nga sa yaay, gërëm nga sa baay, ndax fu baax nga bokk, waaye nag wane nga fi nga bokk. Kontaan naa, sama xol dafa sedd ba xawma sax man Yàlla xam na lan laay wax. Di nuyu nag sama kilifa yi ne ci biir, sëñ Alpha, sëñ Seexu dafa xat, waaye maa ngi leen doon woolu. Sekk moori lu xew seen baaya, lu xew seen maama, sëriñ Alpha Mamadou, lu xew mooma, waaye nag bàyyi na fi ñoo nga xam ni masàllaa tànk yi ñu taxaw ni la, ndax lii ku ne bëggoon nga ko ci yoonu Seex Canaba te mënoo ko woon a am, waaye taxaw nga yow ba def ko ba ñépp masàllaa, kenn ku ne bëgg na ko te mënu ko am. Kon maa ngi sant, maa ngi leen di gërëm. Nijaay Mbay Mbeng, maa ngi leen di nuyu, waa Louga gépp, bàyyiwuma kenn, góor jigéen mag ak ndaw. Maa ngi sant, maa ngi gërëm, maa ngi leen di ñaanal.
Seen maama xeexi woon ca Samba Sadio ngir baatub laa ilaha illallah. Seen maama xeexi woon
sa Samba Sadio ngir baatu laa ilaha illallah.
Ndaak seen maama xeexi woon ca Samba Sadio ngir baatub laa ilaha illallah.
Sama baay Talla Fall, ma bëgg ngeen tàccul ma wàllu ko gépp. Waa kër Baay Talla Fall ñëw nañu yendu ak ñun, indil ñu addiya ju bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xula aadamiyin xilaafatun malakiyatun